Boy, bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def. I.
Chou gaay, uuf, ay loxo bu ma mat. Gars yi di jar na bàyyi xel de, c'est pas sûr, c'est pas sûr. Te aussi bu leen ko jàppee ay faux, bu leen ko jàppee que sama xaj dafa teel a agressif ou bien du genre. Non, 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 non. Ngir Yàlla, dellu leen ngeen xool sama étape 1 bi ak 2 bi. Waaw, peut-être que di ngeen am lu ngeen ci jëlee loo xam ni dina leen aider ba seen chiot bañ a am yenn jikko yi quoi. Voilà. Te dinaa leen wax tamit, bon, na ngeen war a mën a def ba arranger lii, parce que lii bu ko xaj màggee du baax. Waaw, du baax, du baax, du baax, du baax, du baax. Parce que maa ngi ci vidéo yi, bon, nit a ngay def xajam, mi ngi kontaan, mi ngi ree, mi ngi dégager benn émotion, xaj baa ngi koy sentir. Bon, mi ngi jàpp ne peut-être que li maître am bëgg na ko, donc il va continuer de le faire. Gars yi, il va continuer de le faire. Lii du nice, ah, du nice. Voilà. Waaw, sama mbokk éleveurs yi ndaw yi ñu mel ne man quoi, voilà, nañ déglu tuuti parce que am na solo, am na solo, parce que lii du lu nice. Te ku dem ba sa chiot commencé def yi, donc am na loo xam ne war nga koo réagir ak moom, war nga koo comporter woo ak moom du genre, war nga xam aussi li nga yor noonu moom mooy kan, teg ko place am, n'est-ce pas? Parce que xam li nga yor c'est baax, parce que ñoom déjà am nañ leur propre caractère et ils ont leur propre personnalité, les chiens. Donc da ci am solo nga xam li ngay yar moom mooy kan, du genre. Noonu la demee nag. Léegi on va commencer, ah. Waaw, léegi je vais me mettre à la place des chiots. Man maay xaj bu ndaw bi, man maay grogner bëgg a mat. Lu tax loolu? Parce que indi nga ma fu ma xamul, bàyyi nga ma noonu ci air libre, yaa ngi may jege, ragal naa la parce que ni nga may jege neexuma, yaa ngi may fixé, yaa ngi may napp, donc yaa ngi jël sama fit, ma ragal naa la. Donc duma la bàyyi nga ñëw dima jàpp ou bien dima ray, duma la ko may, dama lay màtt. Su ma bëggee laal la, màtt la. Xamoo sama valeur, teguma sama place, yaa ngi ñëw rek sànni ma noonu, bàyyi ma noonu ci air libre bi. J'accepte pas ça. Waaw, teg leen ma sama place, ngir Yàlla, teg leen ma sama place. Xoolee ni ngeen may yare, yéen ma jël indi ma ci kër, kon teg leen ma sama place. Ku ma gis bëgg ma, ku ma gis bëgg wut sama mbokk mel ne man, dugg ma ci kër, yar man ma war a yare. Waaw, parce que bien vrai que ni je suis pas un être humain, mais je suis un être vivant. Te am na loo xam ne Yàlla may na ma ko, te yéen a ngi koy utiliser pour me servir leen. Donc teg leen ma sama place. Ku ko deful dinaa la màtt, dina màtt, war na la man ni nga may def bëgguma, xamoo ma, munoo ma yor. Te bàyyi leen xel ci loolu gars yi, am na solo. Donc nañ ñëw ci côté maître bi, ah, voilà. So gars yi, je suis le maître, maa moom chiot bi. Nan laa war a mën a comporter ak moom ba jikko ji dañ ci moom? Lenn la, essayer de gagner sa confiance. Dee ko jege, ne le fixe pas dans les yeux, jege ko, faire le tout ba toog ci wetam di ko seetaan. Même bu jël 15 minutes, toogal ci wetam, war ne ko je suis là pour toi, dama fay nekk pour yow. Boo koy may lekk aussi, fais la même chose, jege ko, toog ci wetam, tegal ko lekk bi, tu vois. Su fekkee dafa ñëw pour lekk, bàyyi ko mu lekk, yaa ko indi, bàyyi ko mu lekk. Su paree, dis des mots yoo xam ni peut-être que dina wane ne yow kontaan nga ci loolu, du genre, voilà. Parce que am na solo, am na solo, am na solo. Te éviter aussi seen xaj yi grogné wu, ngeen koy kii muy grogné wu, ngeen di kontaan, parce que loolu bu ngeen ko defee rek, vous l'encouragez. Ouais, non, maa ngi ñëw.
Waaw gars yi, je vais finir, ah, je vais finir. Waaw, damay tëj quoi. Léegi essayer leen gagner seen confiance yow n'importe comment, ak méthode boo utiliser bi nga xam ne méthode bu positif la, boo xam ne baax na pour nga gagner confiance am, utiliser leen ko. Bu xasee ba miin ak yéen, commencé leen ko wàcce ci biir kër gi, muy miin waa kër gi, koy familiariser, muy am confiance ci yéen. Bu demee ba xaw a mag tuuti, commencé ko génne nànk-nànk ci environnement bu nekk, di ko xamal, di ko socialiser en même temps. Ci am solo pour nga def maanaam jikko bu rafet ci moom, mu xam ne yow kat indi nga ko ci kër gi, mais boole nga ko ci seen biir, boole nga ko ci sa dund. Da ci am solo, da ci am solo trop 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 trop. Waaw, mais pas que dangeen koy jël da ko jouer, di ko def loo affaire, muy grogner, di mat. Non, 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 loolu baaxul, baaxul. Dañ bàyyi loolu, gars yi. Donc voilà, je vous donne rendez-vous la prochaine fois sur YouTube.
Xool sa kii bi, sa vidéo bu mujj bi. Non, li ma arrangé ak bëri, parce que tey sama xaj dama ko wàccee ci suuf, mu nekk ak booy yi fii, mais xamul fu maa ngi ko jox lekk ba pare de, mu lekk ba pare, ma bàyyi ko fa rek, mu ñëw puub ci bassin yi, saw ci bassin yi. Xaw ma ni après 5 minutes wala 30 minutes, d'ici 30 minutes dafa war a puub quoi. Xaw ma woon loolu, waaye lii léegi kay jàngal na ma. Su ma joxee lekk nii ba mu kii ay 5 minutes ba 30 minutes, naa ko aj ba.
Dañuy naan xel puso mu réer la, mais mag mun na kaa for, xaritam mun na kaa for. Xam-xam du doy de, billaay. Même yow mi nii, suivre naa la, mais je sais que t'es un très grand professionnel. Man yow ni ngay def ak sa xaj yi ak ni leen dressé moo may neex. Dama lay suivre tout le temps, Yàlla xam na ko.